ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Waaw kay, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di leen baalu xaq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di baalu xaq bu baax nag ci gëj a déggante bi. Yàlla dafa dogal jamono yi yitte yi xaw a bari lool te tegloo. Loolu moo tax ba daanaka audio yi mu xaw a néew lool ci jamono yi ñu toll nii. Tey nag dafa am benn mbir moo xam ne Yàlla dafa dogal jamono yi yëpp dafa nekk sama xel mi. Mu nekk loo xam ne xam naa léegi mu ëpp weer, day faral di nekk sama xel mi rek. Ma ne woon dinaa ci def benn audio, maanaam partagé ko. Su ko defee xëy na nit ñi dinañ ci mën a am solution. Mooy dama seetlu dafa am bëri ay question yoo xam ne ay mbir yoo xam ne dañ ko tuddee mbiru diine. Ñu di ko jàngal nit ñi bu yàgg ba léegi, dëpp suñuy maam, nit ñi gëm ko. Gëmin woo xam ne gëmin wu jéggi dayoo la, te fekk na mbir yooyu su ngeen xoolee ba ci biir, li muy yàq bari na bari goo xam ne ci société bi, li muy jur ci ay tàqalikoo bari na bari goo xam ne ci société bi, li muy yàq ci diggante ay mbokk bari na bari goo xam ne ci biir société bi, li muy jurit ci ay problème bari na bari goo xam ne ci biir société bi, te nit ñi dafa mel ni ñemewuñ di ko aborder complètement. Mooy li nga xam ne moo aju ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee comme li ñuy wax doom bu judduwul ci yoon, ak la nga xam ne moo ca aju, mooy njàngale yi nga xam ne moom la ñu ci daan jàngal ci téere yi, comme li ñuy wax alwaladu lil firaash, comme ni nga xam ne noonu lañ koy jàngale, ak li ñuy wax waladu zina. Mu nekk ay mbir yoo xam ne nag gis-gis bi ma ci amoon mooy bëggoon naa lool waa réew mi ñi fi nekk ñu leen di tuddee ay boromi xam-xam, wala ñu fi nekk ñu leen di tuddee ay kilifa diine, ñu fexe ba organiser lu mel ni ay waxtaan wala débat ci sujet boobu pour waa réew mi mën a xam lan mooy dëgg ak lan moo ci dul dëgg. Parce que dama gis ne sujet la boo xam ne li ci aju ci ay problème dafa bari, te li muy discriminer ci ay nit dafa bari, li muy lor ci ay doomu aadama dafa bari, te nekkul lu Yàlla jàngale, lu ay nit yoonal la, tëral ko, ñu di ko jottali wante di ko jokkalante ba mu yegg si fii. Mu bari loo xam ne da koy yàq ci société bi, bari loo xam ne da koy loo xam ne da ciy créer ay problème ci biir société bi, ci yenn xale yi, muy jur ci ñoom xeetu vulnérabilité. Nga xam ne comme li ñuy wax ne xale boo xam ne dañuy wax ne judduwul ci yoon, ñu ne maanaam yaay jee ko moom, baay ja amu ca wàll. Donte ku déglu waxtaan yi nga xam ne jot nañ ko ci def, parce que yàgg nañ cee wax, ñun defoon nañ ci vidéo depuis 2019, defaat nañ ci tamit émission yooyu lu ci Yàlla ji wax. Te it yàggul dara aussi, daanaka loolu ñu ngi ci wax ci wàllu njaaloo, li ñuy wax affaire rajmu ak xeet yooyu nga xam ne li ci aju yëpp ci wàllu ay àtteeg xeet yooyu. Loolu bëggoon nañ lool, maanaam nit ñi ñi nga xam ne dañoo gëm loolu nga xam ne moom lañ jàngale woon bu njëkk ba, ña nga xam ne la ñuy tuddee ñoom ay boromi xam-xam ak ña nga xam ne la ñuy tuddee seeni kilifa ci wàllu diine, au moins ñu fexee def ay lu mel ni waxtaan wala débat, mu nekk loo xam ne nit ñi dañ ciy mën a maam édifié wu, xam lii dëgg ak lu dul dëgg. Parce que kii dellu ci alxuraan, lii dëgg ak lu dul dëgg moom lu leer la, mais pas pour ñoom ñi nga xam ne la ñuy tuddee ay boromi xam-xam, parce que ñoom suñ déggee li nga xam ne moom la Yàlla jàngale, suñ ko déggee dañ koy xam. Mais seen problème mooy loolu day mel ni dañ koy ragal a wax nit ñi, wala boog dañuy ragal nit ñi lañ leen daan wax ñoom bu yàgg ba, dañuy ragal ñëw ne leen ah waa loolu kat loolu lañ leen daan wax, waaye loolu ndekete wérul. Léegi nag dañ fiy bàyyi maanaam loolu mu nekk genre Maam mu nekk genre secret lañ koy wax, xaw ma mu nekk genre lu kenn xamul, mu nekk ci société bi di continuer di yàq. Ñoom ñu mën koo corriger, wax nit ñi li Yàlla wax, nit ñi mën a xam ne kon lañ leen doon wax démb dara boolewu kook li Yàlla jàngale, mais dañuy taxaw fi ñu taxaw, maanaam duñ ci nangoo wax, donte xam nañ ne Yàlla li mu jàngale bokkut ak li nekk ci téere yi, te teewul li nekk ci téere yi moom lañ jàngale woon ci société bi, muy continuer di yàq ci biir société bi, di créer ay problème ci biir famille yi, ñu xam ko te ñoom duñ ci wax dara. Parce que ma gis ne problème boobu wax dëgg Yàlla, maanaam li nga ciy jot ci ay écho, yow des fois da ngay dem ba benn instant boo xam ne sax yow sa bopp sa xol day métti, yow sa bopp sa xol day naqari, te li ko waral lépp dara du ci dëgg. Liy jur jafe-jafe yooyu yëpp dara du ci dëgg, te ñi nga xam ne ñoo ko gëm di ko wax nit ñi depuis bu yàgg ba léegi ñemewuñ ci débattre, ñemewuñ défendre seen position, ñemewuñ seen gëm-gëm boobu ñu ñëw teg ko, indi li Yàlla wax, xool ndax ñoom la ñu wax ak li Yàlla wax benn la. Mais dañuy def teg, bàyyi nag yàq googu loolu ñu leen jàngaloon te ñu koy jàngal nit ñi, yàq ga muy jur ñu bàyyi ko, yàq googu di gën a wéy, di gën a law, ngir ran sóor nit ñi li nga xam ne moom lañ mën a wax. Te yéen loolu seen yoon newu ca, lii lañ leen jàngaloon, lii ngeen xamoon, ñun ñii loolu la ñu jàngaloon, lii lañ xamoon. Su ñëwee ba xam ne lii bokkut ak li Yàlla wax, te far sax lii nekk luy yàq, nekkul luy defar, te it nekkul lu Yàlla jàngale. Nit ki ban rëy la war a am dellu ginnaaw ne ah lii kat ñun ñoo ko daan wax, waaye lii bokkut ak li Yàlla wax, ndax ñun dañoo toppoon ay téere, loolu la ñu jàngaloon, waaye dem nañ ba gis ne lii bokkut ak li Yàlla wax. Waaye sóor nit ñi bay yàq ay dundu nit, te sóoroo Yàlla sa borom mi nga xam ne moo la bind, te lu mën a xew nit ñi ñoom duñ la àtte ëllëg, lu mën a xew nit ñi duñ la, ñoom du ñoom ñoo lay wërsëgal, lu mën a xew nit ñi du ñoom ñoo lay rey. Yàlla moo lay rey, moo lay àtte ëllëg. Lan moo tax ba mënuñoo sóor Yàlla moomu di wax nit ñi lay dëgg gi, ba nit ñi mën a xamal seen bopp lan mooy dëgg gi, ba tax lañ leen jàngaloon démb mu nekkoon loo xam ne day yàq ci société bi ñu mën ko corriger? Lan moo tax ba loolu mënut a nekk? Lii li tubaab di wax cri de cœur la, xaw ma li tubaab noonu la ko wax, yaakaar naa cri de cœur, parce que dafa nekk mbir moo xam ne man à chaque fois dama ciy bàyyi xel. Saa yoo ci saa yuñ ci du xam nga saa yuñ publier ab vidéo, moo fa fan yi nii am ko doon sàkku ñuy def, ñuy dugal ay vidéo comme waa Nihma TV di dugal ay vidéo ci TikTok bi ñu koy def, mais souvent da ngay gis xeetu réaction yi nga xam ne moom mooy revenir, xeetu problème yi nga xam ne àtte yi moom la jur, moo xam li ñuy wax alwaradu lil firaash wala li ñuy wax waradu zina, te ñi ko gëm nanguwuñ koo défendre, ñi ko gëm ñemewuñ koo défendre, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wax nit ñi di leen ko jàngal depuis bu yàgg ba léegi, wala ñoom ñu transmettre loon ñoo xam ne dañ leen ko transmettre loon, xam ne ñoom dañ leen ko jottali woon, ñoom ñu di ko jottali, ñemewuñ ko défendre. Ñun dañ ciy wax mais dañ naan tekk, mais la ñu fi newul di nekk ci suuf di wax ak seeni nit ci suuf. Yàq boobu nga xam ne maam seen njàngale moom moo ko jur, muy continuer di yàqu, te loolu di yëfu seytaane gu leer nañ. Lan moo tax ba ñemewuñ koo défendre? Lan moo tax ba ñemewuñ ko défendre? Lan moo tax ba ñemewuñ indi? Parce que loolu mënut a nekk sax, amuñ ci benn preuve buñ mën a saxalee loolu ba pare di ci yàq ay dund, ndax preuve Yàllaa koy wàccee, amuñ benn preuve buñ mën a saxalee yooyu ñuy wax. Ay di wax naan doomu njaalo du donnu kii nu mu tuddati, waaye du doon imaam, maanaam lu mu jaamu jaamu Yàlla du dem àjjana, laaraaf lay jëm, baay ja amu ca dara, yaay jaa ko moom. Ba pare ci wet gi ñu ñëw jàngale comme loolu ñuy wax ñoom al waladu lil firaash. Mu mel ni léegi par exemple jigéen boo xam ne dafa nekkoon ci sëy, génnoon maanaam dem feneen, am keneen ku mu séqal, Yàlla dogal mu jëlee foofu ëmb, mu ñëw léegi ci kër gi te fekk na am na borom kër, moo xam borom kër gi dafay nekkul. Ñu ne léegi kooku nga xam ne ku jigéen kooku nga xam ne dafa génn amee feneen doom ñëw, moom doom jooju mu am te fekk na boobu muy woon ci buumu sëy te borom këram juru ko, ñu ne borom kër gi moom lu mën a xew doom jooju doomam la, doom jooju moom da koy doon. Waaye borom kër gi moom doom ji nga xam ne moom da koo am te ñu nekk ma Maa kam ko amal takku ko woon, kooku moom ñu ne moom doom jooju nga xam ne moom leer na ko ne moom moo ko jur, ñu ne kooku moom du ko doon. Ñu ne kooku matul imaam. Ñu ne kooku lu mu jaamu jaamu Yàlla laaraaf la jëm. Kii nga xam ne nag yaayam daa def lii, ñëw ñu ne ku góor ki yow da nga koy jël, leer na ne du sa doom waaye da nga koy doomu, dalay doon, moom it dina la doon. Te kee nga xam ne leer na ne yaa ko jur doo ko doon, moom du la doon. Kii nga xam ne sa jabar a ko jur te fekk bu nekkoon ci buum, yow nga ñàkk fee nekk mu dem feneen lijjanti fa ab doom ñëw, ñu ne kooku moom doom jooja ci sa buum la juddoo, dalay doon. Su dee woon it da nga koy doon te bàyyiwu fi, su dee woon te bàyyi fi dara da nga koy doon. Waxuñ ne moom du doon imaam, waxuñ ne moom du doon imaam, waxuñ ne moom maanaam laaraaf lay jëm, waxuñ loolu de. Te yow ku góor ki leer na ne yow kii juróo ko. Wala léegi njaalo moom nit ñi dañoo jàpp ne suñ ne njaalo, te loolu bu ñu wax ne sangewu, loolu ba tey ci débat ba la bokk. Lii waral seen àtte boobu ñuy wax ci wàllu rajmu, loolu wax nañ ci ay yoonu yoon. Lan moo tax ba lii ñemewuñ cee débattre, édifier ci nit ñi ñu xam li xew? Mais nga gis nit ñi fi seen xel toll ak fi bassesse bi seen xel yi toll ak ni seen xel yi torduwee. Des fois da ngay gis sax ngay ñëw di wax li Yàlla wax, ñu naan ah waa kii sax moom est-ce que moom nekkul loolu, moom loolu la. Lan moo boole loolu wax li Yàlla wax ak yow ñu ne yow doomu nangam nga wala nangam? Nga gis sax ma xeetu état d'esprit yi nga xam ne nit ñi loolu lañ def ci ñoom. Lii wax dëgg Yàlla maa ngi sàkku ci maanaam képp koo xam ne Yàlla dogal na nga déglu audio bi, nga transféré ko ngir jëmmi Yàlla ji. May sàkku ñi nga xam ne ñoo doon jàngal loolu nit ñi, nañu xool dem ci téereb Yàlla, xool ndax lañu gëmoon mën nañoo am benn aaya ci téereb Yàlla ba téereb Yàlla mat. Ñu xool lañ leen jàngaloon ci la ñuy wax ay doomu njaaloog alwaladu lil firaash, te rawatina sax li ñuy wax alwaladu lil firaash, loolu aaya yu leer naññ la Yàlla wax ci biir sootu Ahzab aaya 4 ak aaya 5. Li Yàlla di wax fee di wax di Yàlla fi muy wax naan maa jaala allahu li rajulin min xalbayni fi jawfihi, li muy wax ci biir aaya ba udduhuhum li abaihim huwa aqsatu indallah fa in lam taalamu abaahum fa in lam taalamu abaahum fa ixwanukum fi ddiini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi walakin ma taammadat xulubukum wa kaana allahu gafuran rahima. Li nga xam ne Yàlla da koo jàngale mu nekk lu leer naññ ci biir alxuraan, ñëpp xam ko. Ñoom ñu ñëw seen téere yi jàngale leneen, ñoom ñu ñëw seen téere yi jàngale leneen. Loolu nag ñu gëmloo ko nit ñi, nit ñi gëm ko, mu jur nag ay problème yu baree baree bare ci famille yi. Li nga ciy jot ci ay xeetu retour, li nga ciy jot ci ay témoignage, képp koo xam ne Yàlla defal na la ndimbal, nga nam ma am ndimbalul Yàlla, te mu leer la ne ñii di wax lii lañ gëm noona, soo leen laajoon jox leen ma benn aaya boo xam ne day saxal li ngeen gëm, ba keroog àdduna tukki duñ la ko jox. Te teewul ñu ngi yàq ay dundu nit ci caaxaan yu mel nii. Te teewul ñu ngi yàq ay dundu nit ci caaxaan yu mel nii. Kon képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Yàlla sa borom lu mu néew néew, ñu jàngaloon la leneen lu wuuteeg lii, loolu ñoo ngi la koy bàyyiloo xel. Waxal nit ñi li Yàlla wax, parce que ñaar moo mën a nekk. Benn, li nit ñi jàngale mu doon dëgg, li Yàlla wax du doon dëgg, wala li Yàlla wax doon dëgg, li nit ñi jàngale doon ay fen. Ñaar yooyu rek moo mën a nekk. Li nit ñi wax doon ay fen, li Yàlla wax doon dëgg, waaye li Yàlla wax moom nekk loo xam ne wérut, li nit ñi wax doon dëgg. Ñaar yooyu rek moo mën a nekk. Te lii di yàq, xam ne lépp ay yàq la, lépp ay yàq la, lépp ay yàq la.
Lépp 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 ay yàq la. Mooy li Yàlla di wax ci alquran ci suratu An'am aaya 112 113. Soo demee ci aaya 112 bi lu mu wax rek: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal xawli gururan walaw shaa rabbuka ma faaluhu fazarhum ma yaftaruun. Lii mooy li am. Lii ay shayatinul ins ñoo ko dugal ci diine ji, te ñooñu ay kilifa lañ leen di jàppee, dañ leen di jàppee ay référence, di leen tuddee ay boroomi xam-xam ak yu kenn xamul. Te xeetu yàq yi yëpp ci ñoom la jaar. Ñu bind ko ci ay téere nag bàyyi ko fi, ñu indil ñu ko ñun, jàngal ñu ko. Kon ñun ay victime lañ, ñu ñu ko daan jàngalit ay victime lañ, gëm giñ ko gëmoon it ay victime lañ ca woon. Mais suñ demee ba xam ne lii bokkut ak li Yàlla wax, luñ war a def? Ndax dañuy sax ci di dëggal la nga xam ne moom la téere yooyu wax, wala boog dañuy dëggal li Yàlla wax? Ndax ku dëggal la ca téere yi weddi li Yàlla wax, ku dëggal li Yàlla wax weddi la ca téere ya. Kon lan moo tax ba lii munuñ ko wax? Ndax ay problème képp la, ay problème képp la, ak yàq képp la, jëmul fenn, ak yàq képp la, jëmul fenn, ak yàq képp la. Di ci yàq ay dundu nit. Lu ne lañ la ciy expliquer, lu ne lañ la ciy expliquer ay problème yu mu jur ci biir société bi, lu ne. Lii nag wax dëgg Yàlla moom loo xam ne la lu métti suñu xol la, loo xam ne lu jéggi dayo la, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ñi nga xam ne surtout rawatina ñi nga xam ne la ñuy tuddee ay boroomi xam-xam ñu nekk fii ci réew mi, responsabilité bi ñu am seen kanamu borom ëllëg, ñoom seen bopp war nañ koo xool, moo xam fu ñu mën a bokk nag ci seen kuréel yooyu nga xam ne moom la ñu am. Ndax lii ay wax la yu wéradi, ay waxu yàq la, wax yu bon yoo xam ne ku ko gëm yaa ngi weddi Yàlla, ku ko gëm rek yaa ngi weddi li Yàlla jàngale. Te nit ñi li ngeen leen di wax moo tax ñu dem ba gëm ko. Kon yéen a ngi leen di weddiloo Yàlla te ñoom xamuñ ko, yéen a ngi leen di weddiloo Yàlla te ñoom yëguñ ko. Kon yéen am ngeen responsabilité bu mag ci rétablir dëgg gi, nit ñi xam luy dëgg, xam ne li Yàlla wax ak lii du benn. Lee lañ ñu jàngaloon ñun ñëpp, ñun ñëpp xam nañ loolu, waaye nag lañ ñu jàngaloon daa wérut ndax dafa waroog li Yàlla wax. Nañu wax nit ñi li Yàlla wax mu jeex, nit ñi xam liy dëgg. Ñi nga xam ne tooñ nañ leen ba ñu bàyyi koo fi ba dee, loolu weesu na, ñu jéggalu ko Yàlla suñu borom. Yàlla lu wax wa man taaba, Yàlla lu wax wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Li nga xam ne weesu na nañ ko tuub. Li mu wax ci kaw illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanatin. Nañu tuub jéggalu Yàlla la nga xam ne mooy li jiitu, suñ borom soppil ñu ko, defal ñu ko ay rafetal. Suñ borom maanaam suñ borom soppil ñu ñaaw suñ borom soppil ñu suñu ñaaw téef yooyu mu doon ay rafet rafet. Mais suñ toogee di sóor nit ñi la ñuy wax ak su boobaa nañ ñuy gisee ak nañ ñuy nàngam, di continuer di yàq ay dundu jàmbur. Te li Yàlla wax fee su boobaa da ngeen ni yenu seenub yen ëllëg, yenu yi ma da ngeen ni yenu seenub yen, yenu ci yenu ña nga xam ne da ngeen leen a réeral ci lu dul xam-xam. Li Yàlla wax ne li yaxmilu awzaarahum kaamilatan wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri hilmin ala saa ma yazirun. Yéen seenub yen da ngeen koy yenu ba mat sëkk, ba pare yenu ci yenu ñi nga xam ne da ngeen leen a réeral ci lu dul xam-xam. Te wax dëgg Yàlla li ngeen di wax nit ñi du xam-xam, du njàngaleem Yàlla, du dara. Ay nit ñoo ñëw wax seeni wax, teguwul fenn, amul benn cëslaay, amul benn delluwaay. Loo xam ne li ñuy wax maa anzalallahu biha min sultaan, Yàlla wàccewu ca benn preuve, benn preuve amu ko. Ñu koy jàngal nit ñi mu sax fi te nekk loo xam ne day yàq. Ah, wax dëgg Yàlla daal message bi lii rek ko waraloon. Lii daal bëggoon naa benn nit ñi kenn ku ci ne maanaam nga am kàddu di wax nit ñi di la déglu, rétablir dëgg gi, nit ñi xam liy dëgg gi.
Su fekkee ne da ngeen a gëm ne li ngeen gëm ci lii mooy dëgg, nañ ko organiser débat public, ñu indi li Yàlla wax teg ko, ngeen indi li ngeen gëm teg ko, ñépp xam ne li ngeen gëm du tuus. Su dee loolu la, ngeen wax nit ñi lii dëgg ñu xam ko. Su ngeen ko mënul, nañu organiser ci réew mi débat public ci sujet boobu. Débat public ci sujet boobu, ñu indi li Yàlla wax teg ko, li ngeen gëm ngeen indi ko teg ko, ñu xool. Ñépp dinañ xam ne li ngeen gëm du tus. Te yàq képp lay def, defarut day yàq. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.